149 à la bataille de Tànk. Maam Cheikh Ibra Fall sa maam. Ayca, mu ngi noonu. Une minute de silence. Basa basa. Eh, basa basa. May nu waay dikk ci. May nu une minute de silence. Eh. Mbokki amateur yi, dafa am grand manager bu nelaw. Ñu koy wax Mamadou Diouf. Ñu koy defal une minute de silence. Une minute de silence pour Mamadou Diouf. Ayca. Une minute de silence pour Mamadou Diouf. Na ñëpp jóg taxaw. Na ñëpp jóg taxaw.
Obali
Ñu def une minute de silence. Na ñëpp jóg taxaw. Ñu def une minute de silence.
Makaya ngoog, Macha ngoog, Obale ngoog, Obale ngoog.
Jërëjëf, yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Tabaski Fa Mbodj, Xaali Fa Mbodj, Soleil Targan, Assane Fatou Diop, Ada Fatou Diop, Mbaye Fatou Diop, Souleymane Fall seen baay tudd, Madame Khoudia Ndiaye, Njàng Maamu Xaasam, Sem Demba Amar, Maka mu Malick, Malikul Ndiaye Diop Mandand, Cheikh Diop Mandand, Bada Diop Mandand, Mandand Kumba Jang, Daw Kumba Kumba Jang, Fariman Kumba Jang, Kumba Jang Jor Mandoy, de sama sa dama ak jor yàlla ba.
Xuja doomi Lingeer la xuja ma samba ku sa baay dee ngay jooy ba muy dund buur ngaaye.
Waay, man de Omar Mbaye laay woo. Omar Mbaye baax nga. Omar Mbaye mu la joo.
Omar Mbay baax nga.
Ana Omar Mbaye mu la joo.
Omar Mbay baax nga.
Omar oo ku sa baay dee ngay jooy mbay ba muy dund góor.
Ay ca mu ngi noonu.
Xuja doomi Lingeer la xuja ma samba yi ku sa baay dee ngay jooy.
Ndeysaan.
La na
Omar Mbaye laay woo.
Niang Ndaw Zarko fii ci arène nationale
Omar Mbay baax nga.
Omar Mbaye laay woo.
dimanche 4 février 2024.
Omar Mbay baax na.
Woowa leen ma Omar Mbaye, Omar Mbaye.
Omar Mbay baax nga.
Omar oo. Ana Omar Mbaye mu la jóob.
Niang Ndaw Zarko,
Li ni toppe doomi garmi yaa ngi ci yow. Omar Mbaye mu ñu metti lool gore ba nu wekk la. Nit donom du ko jaaxal, yaa bëgg la jóob ba mu jeex. Man de Omar Mbaye lay woo. Omar Mbaye
Omar Mbay baax nga.
Ana Modou Baye Fall, sama Baye Fall.
Niang Ndaw Zarko,
Ana Modou Baye Fall, sama Baye Fall bi.
Niang Ndaw Zarko. Zarko sànni na.
Ana Modou Baye Fall, sama Baye.
Zarko jàpp bi lay wër.
Ana Modou Baye Fall du lay woo, sama doom ju góor. Modou Baye Fall, bu sa baay dee ngay jooy ba muy dund góor la.
Xuja doomi Lingeer la xuja ma samba yi ku sa baay dee ngay jooy ba muy dund buur ngaay.
Modou Baye Fall, Baye Fallu Seex Ibra Fall bee. Mbaax ci yow maa ko xam, yar bi ci yow maa ko xam, mbaax ci yow maa ko xam, yërmande bi ci yow maa ko xam. Baye Fallu Seex Ibra Fall bi mbokk yaay Mballa Jóob. Man de Modou Baye Fall, Baye Fall baange. Ana Modou Baye Fall, Baye Fall.
Bay Faal baange.
Ana Modou Baye Fall, Baye Fall.
Aw Bay Faal baange.
Baye Fallu Seex Ibra Fall baange, Baye Fall.
Baange.
Ana Modou Baye Fall lay woo, Baye Fall.
Baange.
Modou Baye Fall bu sa baay dee ngay jooy ba muy dund buur nga.
Xuja doomi Lingeer la xuja ma samba yi ku sa baay dee ngay jooy ba muy dund buur ngaay.
Ñëwal. Ana Makar Mbeng may sa bàjjen, may sa yaay. Sa baay la woon ak ajaratu Ndey Ngom Bambilor sama yaay. Ndey Mareem sa yaay. Li ñuy toppee doomi garmi yaa ngi ci yow mu ñu metti lool. Alaaji Gaston Mbengue ngay sa baay, Makan Mbeng.
Baax na.
Ci leeg sargaan.
Zarko daan na ko, Zarko daan na ko,
Souley Sorgan Tabaski Fambo.
Zarko daan na Ñaamu Ndaw.
Macha Allah.
Zarko daan na Ñaamu Ndaw. Oh la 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 la. Zarko daan na Ñaamu Ndaw kelloon. Oh la la. Sa ari mi arat. Zarko dina jeexal xale yi. Zarko sa ari mi arat, sa arani mi arat. Sa ari mi arat, sa arani mi arat. Zarko. Zarko sa ari mi arat, sa arani mi arat. Zarko daan na Ñaamu Ndaw.
Zarko la ñu wax.
Billaay wallaay, bu ko lekk rek da koy naan.
May ma rek, maa ngi ñëwaat. Am na beneen buy root.
Gaynde ne ko bu ma ko lekkuloon dama koy naan.
Dafa leer.
Ne ko bu ma ko lekkuloon dama koy naan.
Ragal lu Moom xam na lu wax mu daw.
Day
Malick, kuy xeex si àdduna maal daa xeex. Moo bëgguloon xeex rek parce que xolu yërmande bi nekk sama xol. Amoon yaqiinu dóor sama moroomu mbër parce que maa ko dàq dóor. Man mun naa la dóor te doo ma dóor. Ñaar dóor naa ko ba sama xol set te dóoru ma. Mais dama xam ni amul njëriñ.
Mais ni nga bëree, ni nga bëree, ni nga bëree.
Man professeur laa.
Waaw, mais ñëwal, ñëwal ci technique.
Direct booy.
Tu es trop technique.
Man la John benn Père Kati Diop nee na leen Zarko defagul dara si làmb. Defaguma dara.
Malick Thiandoum, Malick Thiandoum, un mot ci combat tey bi. Malick, ban analyse ngay def ci combat bi, victoire Zarko ci Ñaamu Ndaw?
Waaw, encore une fois Zarko wanewaat na boppam.
Aha.
Je pense que li nga xam ne moom lay teg xale yi attanuñu ko, parce que Zarko bu ñëwee day ànd ak fukk, day ànd ak arme, day ànd ak détermination, day ànd ak explosivité.
Dëgg la.
Woo na ñaa ci xeex.
Waaw.
Ñaa jëm ko wuy ci xeex, mu ni ko coppet dëj ko, daan ko jël bu rëy.
Dëj ko. Aha.
Zarko est un athlète très puissant et très dangereux. Bu yeboo xale yi bàyyi ko xel, mag ñi bàyyi ko xel, dina leen jeexal de.
Aha. Aha. Jeexal na xale yi, léegi fu mu jëm?
Lac de Guiers na ñëw moom ak Zarko, loolu combat la.
Jërëjëf Malick. Nee na lan Lac de Guiers ñëw, Lac de Guiers Zarko combat la, la Malick Thiandoum wax. Eh Zarko.
Beneen yére bi anam. Beneen yére bu vert.
Waaye mi ngi génn laaj naa ko mu laaj.
Dama seet ko, mi ngi fële.
Lan ngay wax Waaye mënoo sotti tooj bi rek yow.
Seetal ma ko ak sama carax yi. Waaye solu ma ko. Am naa yére bu may sol spécial.
Waaw gars yi da ngeen di def naan.
Nee ma ni ma sama yére bu vert bi. Mais yéen, est-ce que nit ñi mais ànd ak yéen lan la may jëriñ kon?
Daluñu la.
Non, maillot Sénégal bi la, maillot Sénégal bi.